Xidma ñëw fii ci jumaa ji séntu ko. Noonu ñu koy séntoo, weer wu ci nekk dafa am loo xamante ne bi lëkkale na ko ak yoonu murit di weeru wolof. Ñaareel bi, diine lislaam lu ci ëpp dafa tënku ci weeru wolof. Moo tax weer yëpp a amal njariñ ñi nga xam ne ñooy jullit yi, mooy amal njariñ jullit yi. Moo tax weer yëpp la ñuy séntu. Moo tax buñ ko séntoo nag, waxtu wu ne dañuy delluwaat jëfewaat li nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal, mooy lu ngeen di jëf na ngeen ko teg ci ndigal. Moo tax dañuy jokkowaat ak kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Su ko defee wan ko ne ko ñoo ngi séntu, séntu nañ weer wi dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam, lii moo fa xew. Su boobaa nag moom dana joxewaat ndigal ne bu na ngeen daal di joxe ndigal sàngam. Bii nag jokkoo nañ ak sëñ Bass Mbacke mu sëñ Abdou Khoudous, moo ñu nekkal dox suñu diggante ak waa Tiwaawan. Sëriñ Modou Mbacke nekk na Tamba, jokkoo nañ ak moom. Waa Fatick, Alhaji Guèye Niang moo fa nekk, jokkoo nañ ak moom. Waa Saloum, ku ñu wax Sëriñ Jili Si moo fa nekk, jokkoo nañ ak moom. Sëñ Mortala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, jokkoo nañ ak moom, ak yeneen mbokk yoo xamante ni bii ñi ngi ci dëkk bi. Waa Daara Daaru Alimul Xabir, ñoom it jokkoo nañ ak ñoom. Waaye ñoom ñëpp lañ ñu wax dañ koy dénk Sëriñ Abdou Diop mi nga xam ne moo jokkoo Cheikh Mamadou Mountakha. Su ko defee nag, kaddu yi nga xam ne moo jóge ci sëriñ bi moom la ñuy jottali murid yëpp maa si dégg ko. Kon ñu déglu sëñ Abdou Diop imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk ni ko sëriñ Fallou Galas joxe waxee doy na leen mun ci door lu dul xamle li xew mooy lan. Moo di béréb yooyu ñu jokkool yëpp, ñoom wax nañ ne gis nañ weer wi. Ba ñun ñi nga xam ne it noo koy séentu di toog ci soowu jumaa ji di taatan xibaar yi ci gox yi, séen nañ ko sun bopp. Kër sëñ Muntaxa it téléphone nañ fa, ay kilifa téléphone nañ ko ne ko gis nañ ko, ba moom ci boppam woo nañu wan wax nañu ne moo ko dañu ko. Kon nag gis bi mel na ne yaatu na. Kon nag ñu xam ne weer yi kon feeñ na suba ci altine ji mooy benn fanu sawaal. Ñu xam ko korite, ñu xam ne suba ci altine ji mooy benn fan, na ko ñëpp xam. Ginnaaw tey gën a sët dooleeg cant nag Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne weer wi da koo taxawu taxaw yin wu rafet rafet ba mu àgg te ànd ak nun ci lii di jokkale xibaar yi foo xam ne sunu kàddu jotuyu fa sax, dafay jokkale ci xibaar yi. Kon ñu ngi sant mboolem rajo yi yëpp yëpp yëpp. Ba sëñ Fallou Gassama moom xam na rajo yi, bu noppee dana nu santal ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci lii. Kon noo ngi ñaan si sëñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene mu mottali ko tan yàgg ci gannaawam nu it ànd ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk, seen xarit